Yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Tamdadu danaa tàllal yeddi sama loxo lillaahi jëmee ko ci Yàlla bi Ahmada ci darja yonent bii di Ahmad. Wayu baax yi dana puukare hoo bii ci sama jëmm ji fil jinaani ca biit aljana Yàlla wax. Alhumada ña nga xamee dañ leen di tuddee ay santkati Yàlla. Nee na sama loxo na ngeen xam ne duma ko tàllal kenn ku dul Yàlla, waaye nag dama koy tàllal ci darja yonent bi. Mooy lan? Buy tàllal loxo Yàlla di ko ñaan, day tawsul ci barkeb yonent bi ngir Yàlla defal ko. Wax na ci xasida gu tudd Limaahin Basirin, nee na diiru maa ngi liggéeyal yonent bi rek sama loxo ci la gëj a tëq suuf. Yeddi musqadamtul Mustafa saatu rifatin, sama loxo daal ba ma commencé liggéeyal yonent bi rek ci la commencé yëkkatiku, manqué tuma dara, lépp lu ma bëgg rek mu fekk si ma. Kon danaa tàllal sama loxo jëmee ko ci Yàlla ci darajaay Ahmad. Nee na buñ demee ba dugg ci biir aljana ya, mboolem ñi ñu daan woowee ñi nga xam ne dañoo saxoon sant Yàlla dañ may puukuréewu ngir aljana. Ku mel ni man ci biir aljana amut fa, ku mel ni Sëñ Tubaa ci biir aljana amut fa. Kon ndeke ku mel ni Sëñ Tubaa ci biir aljana amut fa, waaye dëgg-dëgg kon war na ñoo xam ne ku mel ni Sëñ Tubaa ci àdduna amut fa, war nañ koo xam de. Kitaabu xayril xalq yi, téeréem gën ci mbindéef, hëddiya ab kado la lii ci man. Dégg nga de, ab kado la boo xamee ne suñ borom daf ma koo defal, te Yàlla kado bu muy defal ba ci gën a mag mooy mu jox la alquranul karim, ndax mooy téere bi gën a tedd ci mboolem téere yi. Moo tax mu ne kitaabu xayril xalqi, téeréem gën ci mbindéef, hëddiya ab kado la lii ci man. Bii ci téere boobu ci la nekkee salaahu xamalin yéwénug jëf ya, waniya ak yéene ya, moo yéwénal samay jëf ak sama yéene. Ni ko noonu ku bëgg sa jëf ji sell, sa yéene sell, na nga tëqoog téere boobu. Kon téere boobu Yàlla daf ma koo jox kado, moo tax samay jëf ak sama yéene yëpp ci la sellee de. Malaka nii moom loo na ma ko maaliki Yàlla muy aji moom sama waa ak ta fii dana te dana ma doyloo bi saaka ci loolee de. Yàlla moom loo gi ma ko moom loo doy na ma sëkk. Kon daal man soxlaatuma dara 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 dara. Yàlla moom bu la joxee alquran rek jox na la lépp lépp lépp, mënul laa jox lu féete kaw alquran. Kon Yàlla muy aji moom ji moo ma ko moom loo, ba ma ko moom loo itam dama koo doyloo de. Léeg-léeg ñi may la dara te fekk doyloo woo ko, yaa ngi yóotu leneen. Waaye sëriñ bi ko Yàlla joxo alquran ci la ko jox lépp, deselatu ko dara de. Te fal muxtaa jox gi ma ko Yàlla jox moom téere boobu di alquran kafaa kon doy na doy goo xam ne yëg te fii danaa ko doyloo de. Kon Yàlla muy aji moom ji moo ma ko moom loo, te moom loo gi ma ko moom loo danaa ko doyloo, te jox gi ma ko Yàlla jox doy na doy goo xamee ne waxtu ni dama koy doyloo de. Loolu boo ko bëgg a tekki mooy dootul bëgg te leneen gannaaw ba ko Yàlla joxe alquran. Moo tax mu nii malaka nii moom loo na ma ko maaliki Yàlla muy aji moom sama waag te fii te dana ma doyloo bi sàkk loolee de. Fal moo tax te jox gi ma ko Yàlla jox kafaa kon doy na doy goo xam ne yegg te fii danaa ko doyloo de. Kafaaniya kafaaniya doy na ma alquran, alquran te muy téereb Yàlla fii daare ni àdduna ak alaxira, darajatan ci daraja yoo xamee ne xamat dana xaare xanil aarey ni wëlis ñaari gàcc yi te mooy gàcc àdduna ak alaxira de. Nee na alquran doy na ma daraja àdduna ak alaxira, mooy li ma la doon wax léegi. Kon amul beneen daraja ju féetee kaw alquran, ndax boo amee darajay alquran rek Yàlla mën laa musal ci gàcc àdduna ak alaxira, te Yàlla bu la musalee ci gàcc àdduna ak alaxira mooy sa dëkk waaye mooy aljana. Ndax suñu borom nee na koo xamee ne dugal naa ko safara mooy gàccal naa ko dëgg-dëgg gàccal. Rabbana innaka man tudxili naara faqad aqsayto wa maa li saalimina min ansaar. Kon daraja mi ngi am ci alquran, ñooñ alquran ñoo gën a kawe daraja. Ñii dimbale alquran di dimbale daara yi ñoo gën a kawe ñu dul ñoom. Kon man ñoo yem. Moo tax mu ne kafaaniya doy na ma alquran, alquran fii daara ni àdduna ak alaxira daraja tan ci daraja de, amul beneen daraja ju may bëgg judul alquran ji nga xamee ne xamat dana xaare anil xaare ni walis ñaari gàcc yi te mooy gàcc àdduna ak alaxira de. Kufiitu bil qur'ani kullama qasat nahwi min al aybi wa kulla man rasat. Kufiitu fegee naa bil qur'ani ci barkeb alquran kullama lépp loo xamee ne xasat jublu woon na nahwi sama wàll min al aybi ci ayib, wa kullu man ak képp koo xam ne rasat dana ma tëru mooy fuglu. Nee na ci alquran ci laa fegee, ci laa dàqee lépp lu doon jublu sama wàll ci ay ayib, ayib yu doon jublu sama wàll yépp alquran ci laa ko danoncé. Ñi ma doon tëru di ma fuglu ngir bëgg maa rey ci waxtu wu ne, di ma fuglu di ma xaar bëgg maa rey, ñoom ñëpp ci alquran laa leen danoncé, ñoom ñëpp suñu borom musal ma ci ñoom. Nabi naa suñu yonent bi wasilati mooy sama wasila bi dox sama diggante ak Yàlla, waqili te doon sama xarit, wax wate moom yonent boobu xibbi mooy sama soppe, wayu sunu te dana aar mooy dana protéger kulli sama lépp. Suñu yonent bi mooy sama wasila bi dox sama diggante ak Yàlla, sama xarit la, yonent boobu sama soppi la, mooy yonent boo xamee ne sama lépp moo koy aar ci saayir ak baatin ba kenn mënut maa yàqal, kenn mënu maa lor. Nafa dàq na bi jaahi ci darja yonent boobu al ilaahu Yàlla muy buur kulla man képp koo xamee ne lam yax wani bëggul ma honde, dégg nga, li xëyri nax wii mu jëm ci fudut sama wàll. Boo mu ko defee nag saa amat man Sëñ Tuubaa may borom sécurité de, sun borom nii buur ci darja yonent bi ci la ma musale dàqal ma ci képp koo xam ne bëggoo ma woon, danga maa bëggoon a rey wala nga lor ma, Yàlla dàq na la nga jëm ci fudut sama wàll, dootoo mu jublu.
Ma def fi man Sëñ Tuubaa ànd ko sécurité fu ma toll de. Ahmadu naa sunu Ahmad bi di yonent bi, xayru ibadillahi, mooy ki ngën ci jaami Yàlla yi. Ali Yàlla na doole nekk ci moom yonent boobu taslimal Ali, salaatu wasalaam Yàlla muy aji kawe ji al ilahi tey buur de. Nee na yonent bi daal jaami Yàlla yépp moo ci gën, jaam boo mën a tudd rek yonent baa la gën. Yàlla Yàlla julli ci moom, Yàlla muy aji kawe tey buuru ñëpp, Yàlla Yàlla julli ci moom de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne allahuma yow suñu borom, salli Yàlla nga julli wa sallim te sëlmal wa baarik te dolli barke ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa Ali ak ñooñ wa sahbi ak sahabaam ya. Wa asib te Yàlla na nga dàq kullama lépp loo xam ne tawajaha dana jublu ilee ci man minal mafasidi ci loo xam ne day yàq, xabla tawajjuhihi njëkk muy jublu ilee di jëm ci man, wa xabla tawajjuhi ak njëkk sama jublu ilee di jëm ci moom. Na nga ko dàq ilaa xayri mu jëm ci kurut man bilaa tawjihi ci lur ak jublom ilee jëm ci man abat faw. Amin. Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bi dee fi de. Yow suñu borom maa ngi la ñaan, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tey sëlmal te dolli barke ci si yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga julli ci waa këram ak saxaabaam, Yàlla na nga dàq lépp loo xamee ne day yàq di ma jublu, Yàlla nag ma ci musal. Loolu bala ma may jublu wala ba ma koy wala ba bala ma koy jublu. Léeg-léeg nit ki jublu luy yàq, léeg-léeg itam luy yàq jublu ko, ñaar yëpp day am. Yaar Yàlla musal ci ñaar yëpp, ñiy jublu luy yàq wala luy yàq di ñuy jublu. Mun nag Yàlla na nga dàq lépp loo xamee ne dana jublu ci man ci loo xam ne day yàq. Dàq gi nag mooy njëkk mu may jublu wala bala ma koo jublu. Na nga ko dàq mu jëm ci kurun man ci lurut may jublu faw. Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla mi borom bi dee fi de. Kon xasida goog jeex na. Mu dalaat xasida goo xam ne dafa tàmbalee saalika mina anbaa'il xaybi la ko tënkee, muy baati alquran yooyu. Mu tàmbalee bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahim, buur bay aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira de. Allahuma yow suñu borom maa ngi lay ñaan, salli Yàlla na nga sax dàkk ko julli wa sallim te sax dàkk ci sëlmal wa baarik te sax dàkk di dollik barke ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turo mooy Muhammad, wa Ali Yàlla na ko julli ci waa kër yonent bi wa sax bi ak saxaabaam yi de. Salaatan julli wa salaaman ak sëlmal wa barakatan ak barke boo xam ne tajaalu da nga defee biyaa ci sababu salaatu wa salaam googu xaasil am daax yii tagg fawqa kulli matin mu féetee kaw bépp tagg xayra matika wudu saw tagg laxoo jëmee ci yonent bi. Sala Yàlla na ko julli allah yow Yàlla taala yow muy aji kaw Ali ci yonent bi wa ala Ali ak ñoñña wa sahbi ak saxaabaam ya wa salamata Yàlla na nga sëlmal ci moom wa baraka Yàlla na nga ko dolli barkeel moom yonent bi abadan faw de. Xool nu nga xamee tegginu ñaan. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga sax dàkk di julli, sax dàkk di sëlmal, sax dàkk di dolli barke ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi di sunu kilifa, turam mooy Muhammad. Yàlla na nga sax dàkk di julli ci waa këram ak saabaam yi, julli sëlmal goo xamee ne day ànd ak barke boo xamee ne ci sababu julli sëlmal googu ak barke boobu ci ngay defee tagg yi mu kawe wépp tagg wurut sa tagg. Xam na ne taggu Yàlla wenn mënu koo féetee kaw. Yàlla foo jàng ci alquran mu ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon da ngay xam ne kon taggu sëriñ bi moo féetee kaw wurut taggu Yàlla. Ku taggati yonent bi rek taggu Sëriñ Tuubaa moo la féetee kaw. Moo tax mu ne Yàlla na nga def tagg yi mu kawe bépp tagg wurut saw tagg, ndax xam ne ne tagg Yàlla kenn mënu ko féete kaw. Yàlla moo njëkk tagg yonent bi, moo tax ñëpp jublu yonent bi di ko tagg. Yow Yàlla, yaa yow mi aji kawe ji, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabaam yi, te Yàlla na nga ko dolli sëlmal ci moom de, te Yàlla na nga dolli barke ci moom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba faw. Kon mu indi aat aaya joo xam ne da koo tënkee saalika mina anbaa'il xaybi. Kooku suñ boroom moo doon nettalil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ci sóoratu Yuusufa. Nettalil ko biñ ko sànnee ca teen ba, nettalil ko biñ koy jaay, nettalil ko bi Salixaa di ko sàkku, di ko nettali loolu yépp ba mu yoroo xasiisu Misra, lépp mu nettali ko. Mu bëgg a xamal yonent bi na ko lii fekkee xoo ko, maanaam lu fàddu la, mooy loo xamee ne ba muy xew booba yow ci saahir nekkoo ci àdduna, te xisa bi ci kaw suuf la xewee boobu juddoogoo. Dafa bokk ci xéewal yi ko Yàlla defal yi ci gën a màgg mooy xisatu yonent yu fi jiitoon yëpp, Yàllaa ko ko xamal. Loolu mooy anba u, mooy xibaar bu rëy, histoire bu màgg Yàlla xamal ko yonent bi. Ku dul yonent bi nag jàng rek nga ci am. Lu mel ni nettali gi koy borom xam-xam yi di nettali, loolu dañ koo jàng, waaye yonent bi dañ ko ko xamal. Ndax Yuusufa dafa bokk ci minal muxlisiina, dafa bokk ci mina saalihiina, te ñaari daraja yooyu amul lu ko féete kaw. Innahu min ibadina al muxlisiina. Waaye gis nga itam suñu borom ne wax ci làmmiñ Yuusufa ba tey tawafani musliman wa alxiqni bi saalihiina. Dafa waxoon ne Yàlla, Yàlla nag ma faat may jullit man Yuusufa, boo ma faatee Yàlla nag ma yéegal ci way baax ñi. Yonente Yàlla Ibrahima bi Yàlla di wax ne mbiram ëddunaam baax na, alaaxiram baax na.
Dane wa atinaahu fi dunya hasanatan wa innahu fil aaxirati lamina saalihiina. Yuusufa nag biñ ko joxee xasiisu Misra, xamal ko firi gént lépp, muy sant borom ne ko naan ko: yow suñ borom, rabbi qad aataytani minal mulk, jox nga ma nguur, wa allamtani min taawilil hadiisi, xamal ma nu ñuy firee gént, faatira samaawaati wal ardi, yow mi fente asamaani juróom-ñaari ak suuf yi, yow moomu nag anta wali fi dunya wal aaxirati, sama mbir ci àdduna ak àlaaxira yaa ko féete, maanaam yaa méngoog man àdduna ak àlaaxira. Kon nag tawaffani musliman wa alhiqni bi saalihiina de. Sun borom bi mu nettalee yonent bi xissa bi yëpp yëpp, nga xam ne ci benn saar la, ndax moo tax mu ne ko nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi. Ahsanal qasasi mooy xissa boo xam ne ci benn saar lañ koy nose, nga xam ne ñi koy jàng day neex, day neex a xam. Bokkut ak xisatu Muusa ak Firawna, bokkut ak Haaruna, bokkut ak nangam. Xisa yooyu yëpp Yàlla day wax juddu gi fii, wax xew-xew bi ci saar yi ba kaamil bi di jeex. Boo xoolee yonent bi daan na wax ne Muusa ak Firawna xaw nañoo lekk sama téere bi, ndax Yàlla ñoom la ëpp lu mu fi tudd, ndax seen xissa, seen histoire. Muusa kiim jàmmaarloo woon jamonoon toog moom moo doon Firawna, doon mbër mu gën a réer, doon mbër mu gën a yées ci nit ñi. Looloo tax Yuusufa nag moom benn saar rek lañ ko tuddee, wax ci ay mbiram yëpp, dootoo ko fekkaat feneen Yàlla di waxtaani ay mbiram lu dul benn saar. Kon loolu moo tax suñu borom bi mu ko nettalee xisa bi nu mu demee, mu ne ko saalika min anbaa'il xaybi nuuhiihi ilayka, lii dafa bokk ci solo yu fàddu, mooy loo fekkeewul. Su ko defee nag ñu wax yu ko jëmee ko ci yow, ndax wa maa kunta ladayhim iz ajma'u amrahum, ay doomi baayam ba ñuy dajale ay pexe di pexal Yuusufa ba sànni ko ca teen ba, boobu fekkeewu ko. Kon loolu lu fàddu la, ñoo la koy xamal. Wahum yamkuruuna, bañ koy pexal ñoom ñëpp. Wa maa aksaru naasi walaw xarasta bi mu'miniina. Te na nga xam ne ñu bari ci jullit ñi loo xér xér ci ñoom duñ gëm mukk. Waaye nag na nga xam ne wa maa tasaluhum alayhi min ajrin in huwa illaa zikrun lil aalamiina. Laajoo leen benn payoor, sa payoor ñun Yàlla la war, ñoo lay fay. Loolu Yàlla nettali na ko. Bu dee walillaahi xaybu samaawaati wal ardi gii muy xasida gee ñi génnoon, dañoo waxoon ne aaya ji mi ngi nekk ci sóoratu Naxli, waaye bokkut ak boobu, mooy aaya ji mujj ci sóoratul Hóod. Yàlla waxu yonent bi gannaaw ba mu waaree waa Makka ñi mel ni ku tëx, ñu bëri nanguñ koo gëm, rawatina ñi ko gën a jege. Suñu borom na ko muñandiku rek, ñun Yàlla ñoo ngi muñandiku, bàyyi leen ñi jëf rek lu leen neex, yow it jëfal rek li ma la digal. Ndax walillaahi xaybu samaawaati wal ardi wa ilayhi yurja'u lamru kulluhu wa tawakkal alayhi wa maa rabbuka bi gaafilin ammaa ta'maluun de. Na nga xam ne lépp dana, mbir yëpp dana mujj dellu ci Yàlla, ndax sa borom du sàggane dara lu ab jaamam di jëf, lépp gis na ko te dana ko ko fay. Bu dee lu baax dana ko ko fay lu baax, bu dee lu bon itam day këppwaat ci kawam. Kon saalika min anbaa'il xaybi nuuhi ilayka, li tax sëriñ bi tënkee ko xasida gi loolu lay firi, moo tax mu tënkee ko saalika min anbaa'il xaybi. Kon sëriñ bi day nettali ci xasida yi loo xam ne Yàlla moo ko ko xamal te doog fekkiwut ko woon jamono. Ni nga xamee ne alquran xisa yi Yàlla di nettali yonent bi yëpp, yonent bi fekkewut ko, Yàlla da ko wax yonent bi mu xam ko. Sëriñ bi itam lu bari ba mu demee ci tukki bi ba ñëw ci la ko Yàlla xamal te xamut ko woon. Moo tax mu ne ko yow yonent bi, saalika lii muy xisitu Yuusufa yëpp ni mu demee, min anbaa'il xaybi, mi ngi bokk ci solo yu fàddu yi. Su ko defee nag ñu wax yu la ko nga mën koo xam. Sëriñ bi tàmbali xasida gi jël del ju tooy ji ne sabba ila xayri jihaati abada ma saa anil baaqi wa man lam yaxbuda. Alhamdulillahi wasalla sarmada ala muniril aalamina ahmada. Laqad tabayana li kulli sihtida ana bna abdillahi xayru muqtada. Kullul wara yaxbituni fihi qada wal yawma saa amnin yajuru raqada. Sabba joñ na ila xayri jihaati mu jëm ci fudut sama wàllu abada faw maa saa ani lépp lu mu doon naqari. Albaaqi Yàlla mi aji des ji, waman ak képp koo xam ne lam yax bu daa nanguwuta jaamu Yàlla de. Nee na joj na mu jëm ci fudut sama wàllu faw lépp lu mu doon naqari. Yàlla mi tudd albaaqi moom mi fee sax te du faatu mukk moo ko def. Ku nanguwuta jaamu Yàlla suñu borom musal na ma ci yow. Boo boolee sa bopp ci man itam bokkoo ci, yaa ci boole sa bopp. Waaye man teel naa laa wax may kan. Kon suñu borom musal na ma, moom mi fee sax ba faw lu mu doon naqari rek Yàlla fay na ko. Ku dul jaamu Yàlla, Yàlla joj na ko, dàqal na ko, dàq na ko mu jëm ci ku dul man. Ku Yàlla dàq na nga jëm ci ku dul Sëñ Tuubaa, bu yowmal xiyaamee boo yaakaaree sëriñ bi itam dañ lay dàqwaat nga jëm safara. Alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeent. Lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, wasala Yàlla sax dàkk ko julli sarmada faw ala muniril alamina ci kaw ki nga xam ne mooy leeru mbindeef yi, maanaam mooy kii leeral mbindeef yi. Ahmada turam mooy Ahmad yonent bi. Nee na mboolem xeeti cant yee ñeent aji sax la ñeel Yàlla. Maa ngi dagaan man Sëñ Tuubaa ci Yàlla mu julli faw ci yonent bi nga xamee ne leer gi nekk ci mbindeef yépp, leer gi ci moom la bàyyeekoo de, ba ci xattaa sax bahaim yeeg xeeti jamaa daat yeeg yépp, leer gi nekk ci ñoom buñ ci dundoon leer bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam àdduna lëndëm kërës, ba ci jant beeg weer yi bidiw seen leer ci leer bi yonent bi ci la bàyyeekoo. Kon univers yëpp, monde yëpp, lu Yàlla sàkk lépp, leer ga koy leeral ki ñuy ñiitoo mu leen di ñiital muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam de. Moo tax sëriñ bi ne alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla.
Wasala yàlla na julli sarmada faw moom Yàlla ala muniril alamin, ci kaw yonent bi nga xam ne mooy aji leeral mbindeef yi. Ahmada turam mooy Ahmad de. Na nga xam ne ëdduna ku fi nekk di ñiitu ci leer, kooku leer bi yonent bi boo ko yëgee ci saayir ak ci baatin yépp, leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bay koo de.
Waaw, incha allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
ولتدمني به إليك سكوني، ولتدمني تلاوة وخياما في الليالي، وارفع دواما شؤوني بإمامي وملجئي ورئيسي، وبه سرمدا تولى مؤوني.